Bëri na kuy jàmbat, fekk la ngay jàmbat cosaan bi rox la. Moo tax nag ci ni ngay jëflante ak maladie, des fois mënul ñàkk nga yëg ci Yàlla, gis ko fa ci ay aspects yu bëri.
C'est-à-dire.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, c'est-à-dire new version. Tey évidemment dañuy ñëw waxtaan ak suñu benn mbokk taalibe boo xam ne macha Allah dañ koy déglu ci TikTok yi, mu di ci wax loo xamante ne ni macha Allah am na solo lool ci wàllum spiritualité. Ma am tey kon mbégte dalal Cheikh Abdou Khadre.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Aïda, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di rafetlu sa invitation ci sa émission bi, c'est-à-dire di ñaan Yàlla mboolem lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñ ci suñ bopp ak mboolem ku ñuy déglu. Bismillah.
Macha Allah, merci beaucoup, jërëjëf ci invitation bi nga accepté. Alors tey endroit bi ñu nekk nii nag da di endroit boo xam te ne dama ko bëgg lool, dama fiy ñëw souvent parce que daf may permettre ma ressourcer wu li may nekk nii en contact ak nature bi, di déglu bruit oiseau yeeg yooyu noonu, xeetu méditation la ci man. Ndax yaa ngi am même yëg-yëg yi?
Alhamdulilah, xam nga moom ala kulli haal boo nekkee ci cadre boo xamante ni ay mbindaafoonu Yàlla mi ngi lay wër, mën na nekk source de motivation ci yow, source d'inspiration ci yow. Yàlla mi ngi koy wax mu ne: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albab. Mu ne ci ni nga xamante ni moom la Yàlla bindee asamaan ak suuf, ni nga xam ne noonu lay jàllarbee diggante guddi ak bëccëg, ak mboolem mbindaafoon boo xam ne def na ko biir asamaan ak biir suuf, mu ne la loolu source d'inspiration la ñeel ña nga xamante ne ay borom xel lañ. Kon nag bu fekkee yaa ngi ressourcé wu ci cadre bu mel ni, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, parce que jullit moom lu ne rek daf cee war a jàng Yàlla subhanahu wa taala. Nag xam naa ala kulli haal du ñàkk nag Yàlla tegal nañu ay jaamu, ay xeetu jaamu yoo xamante ne ay xeetu acte yoo xam ne mën nañoo permettre ñu gën a mën a ressourcé wu, mën a gën a mën a am inspiration ci moom. Mooy mboolem ponk boo xam ne rek jël na ko mu tegal ñu ko ci diine islam, te bi ci gën a kawe mooy lu mel ni julli. Gis ni.
Kon julli xeetu méditation la.
Mën na ko doon, parce que da ngay gis ne Yàlla subhanahu wa taala fi mu jëlee julli moo sori. Su ma ko waxee noonu, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mboolem ponk mën nañ wax ni dafa toog mbir yi demee nam demee, dañ koy nettalee ci zahir. Waaye julli Yàlla dafa dogal Jibrilu alayhi salaam moo ñëw ànd ak moom egg fa mu egg, bëgguma jaaraat ci détails yi, balan julli ñëw am, mu doonoon la mu doon, ñu koy wàññi ba juróomi julli am. Waaye li ci am ba am solo mooy julli boobu mooy lan, julli boobu lan lay symboliser? Parce que nit dafa war a xam ne toujours ñaar dafa nekk diggante ñaari monde. Dafa nekk diggante monde bi nga xamante ni mën na cee jël teg ci loxoom di ko gis, mu nekk loo xam ne lu palpable la, muy alimu shahada, mooy loo xam ne lu am la, lu existe la ci dimension wu nit. Waaye dafa am leneen loo xamante ni alimul xayb la, muy loo xamante ni kumpale ci nit, parce que dafa nekk monde boo xam ne mën naa wax ni c'est pas palpable. Waaye nag lu ci mën ci am, interconnexion dafa am diggante ñaari monde yooyu, te julli nag dafa bokk ci pont bi nga xam ne moo lay mën a jëlee ci monde shahada bi, voyager loola jëme la fi nga xamante ni moom mooy monde xayb boobu nga xam ne fa la ñuy dundee Yàlla xaqiqatan.
Donc liñ ci bëgg a wax mooy chaque étape peut-être julli dafa am benn xaatir bu mu lay xaatirloo, benn méditation bu mu lay yóbbu.
Bu baax, gis nga en dehors li ñu xam ci julli, farata yi, sunna yi, ngëneel yi, c'est pas pour rien sax que Yàlla jël julli def ko lu mu doon. Xam nga Ahmad boo ko xoolee yaa ngi koy fekk ci julli. Parce que bul fàtte mboolem loo xamante ni wax la am na ci jëmm jum bàyyeekoo. Waaye Ahmad boobu jëmm jum bàyyeekoo ñu mën kaa gis mu nekk lu palpable, jëmmi julli la. Ndax julli soo taxawee yaa ngi alifu Ahmad, soo jàppee say oom yaa ngi xaadim dellu Ahmad, soo sujoodee doon miimu Ahmad, waaye soo toogee doon dellu Ahmad. Yamut ca nag, benn bu ci nekk nag boo ci def ak farata yi ak sunnaam ñi mu am ba ci sax ngëneel yi, benn bu ci nekk am na lu muy firi ci Yàlla loo xam ne soo ci delloo rek ala kulli xaal baatu julli bi da nga koy am. Julli mooy lan? Jokko mooy lan?
Connexion.
Kon connexion ak kan? Ak sa borom. Connexion mooy lan? Mooy nga fexe ba yow sa wàllu bopp dootoo ancré wu ci lenn loo xamante ni ci alimu shahada la, mais lu dul lan nga mën a lan dellu ci li nga xam ne mooy baatin bi, muy lan? Baatu Allah.
Boo taxawee mel ni ni dàq nga lépp en fait finalement.
Waaw, parce que ndeysaan kabaru armal da ngay gis gars yi allahu akbar, ñu ne la julli soo ciy dugg yaa ngi ciy duggee farata ak sunna, parce que taxaw ba nga taxaw farata la, mais yëkkati bi nga yëkkati sa loxo ñu ne sunna la.
Moo tax sunna boobu nag ñëpp egguñ ci. Farata bi nag war nañ góorgóorlu ba nekk ci, muy alif ba nga doon ci alifu Ahmad, muy lan? Nit ki tegu ci yoonu siraatal mustaqim, ànd ak mboolem jub boo xamante ni ñi ngi koy xaar ci yow. Pour lan? Nga egg ci lu suprême li, mooy lan? Muy nga yëkkati say loxo. Xam nga bu njëkk ba yéeféer yi da nga daan tuub dugg ci diine islam, mais ginnaaw ba dafa am yàlla yoo xam ne ñoom la ñu doon julli, ñoom ñu ngi woon ci bokkaale bu mag bi. Léegi nag yàlla yooyu amatul, mais ñoom dañu doon gis bi ñu doon ñëw ci kuréelu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di julli di ànd ak moom, ba léegi du ñu wóolu bàyyi seen yàlla yee ba pare, du ñu tamit ñeme ñëw bokk ci li yonent bi woote. Su ko defee dañuy jéem a xool ni ñu boolee ñaar yëpp rek, indaale seen yàlla yooyu, bokk ci seen poxotaan yi di julli. Bañ demee nag ba yooyu, ndeysaan, yonent bi remarqué yu mel noonu, ci lañ ko ilham ne ko gars yi su ñuy duggati ci julli nañ ne allahu akbar. Su ñu yëkkatee seen loxo yi rek, la ñu bokkoon, déggal baatu bokkaale, mooy la nga bokkoon mu wadd. Ci jamono yonent bi ay yàlla la gars yi doon, seen yàlla ñu doon yett la ñu doon bokk. Kon bi nga nee allahu akbar, yëkkati seen loxo, loolu wadd. Mais yow ginnaaw ba jamono ji kenn jaamootul xaram, gisatuma ko en tout cas, wala bu amee lu néew a néew a néew la ci wàllu xërëm yi ñuy yett nii di ko kii. Mais kon yow jullit bi, kabaru armal bi, yëkkati sa ñaari loxo yi bu mu tolloog sa nopp, lu muy firi ci yow? Kon pare nga foofu pour lan? Wan boo ginnaaw mboolem loo xamante ni rek mooy duufal li nga xam ne sa nafs, ngir lan? Nga dox ci kenn ki, muy taxawaay bi nga taxaw, muy kenn ki yàlla ki, nga pare pour dund baatu Allah. Moo tax ñu foofu la laa ilaha illallah dëgg amee, foofu la laa ilaha illallah dëgg nekkee. Moo tax ñu bu tuddee ko baatu asalaatu, julli, di firi jokkoo, connexion bi nga xamante ni yàlla mi ngi koy def diggante ak jaamam. Te loolu mooy pas bi njëkk, mooy jéego bi njëkk.
Mu mel ni lépp connexion la en fait. Moom la Cheikh Abdou Khadre Jeylani doon wax ni en fait kenn ki moo tasaaroo al xaw am na nu koy waxee ci arab, waaye ak a jafe yegg ci kenn ki moo tasaaroo.
Ahankay, parce que waaw, wax na lu mel noonu, mu ne al wahdatu fil kasrati, waaye wal kasratu fil wahdati. Yàlla moom ci boppam moom moo tajalli, moom moo tas boppam ba doon lépp, waaye nag la tasaaroo
ci lépp. Donc ça veut dire que ci garab gi lépp mën nga ko ci gisee. Ci garab gi, ci luy dox.
Mbooleem lu am. Mbooleem lu am mën nga see jàng yàlla subhanahu wa taala, ci liy dund ak ci li dundut, ci li am ruux ak ci li amut ruux, ci li am ruux ak ci li amut ruux, ci li dund ak ci li dundul. War nga cee mën a xool yàlla gis ko ci. Waaye gis-gis yooyu yëpp après mën nga ko dajale mun daan benn gis-gis, muy gis ba nga ciy gis yàlla. Waaw, bu ko defee yow nit foofu ngay xamee la yàlla def ci yow tamit jagle, parce que nee na la lan? Wala qad karam naa bani aadama. Yow nit laa jël yëkkati la ba nga egg niveau boo xam ne leneen lu dul yow eggut foofu. Mais kon yow war ngaa xam lan nga rawee garab bi, lan nga rawee mala yi, lan nga rawee leneen lu dul yow, waaye itam lan nga bokk ak ñoom war nga koo xam, parce que ay mbokk ngeen d'une part, waaye d'autre part nag ngëneel am na seen diggante. Ok, kon nag yooyu yëpp nag ci koo xam ne am na buntu.
Yàlla jox nit Ah. Yàlla jox nit, baal ma, maa ngi lay dagg, mais yàlla jox nit sañ-sañ ci garab yi, jox nit sañ-sañ ci lu ne, te ñooñu amuñu sañ-sañ ci nit.
Allez-y, allez-y,
Loolu rek jar na xaatir en fait.
Waxam kay dafa doy waar, parce que tey nit su jëlee leneen, su jëlee mbokk nitam rendi, fu muy mujj lu neex. Te pourtant boo jëloon xar nga rendi, dara du la ci fekk. Waaye lan moo tax nga am sañ-sañu def loolu? Moo tax diine lu ama am solo la. Nit ki dafa war a fexe ni mu jëlee toujours ilmu sharia boole ko ak li nga xam ne moom mooy xaqiqa pour dëggantaan mën a comprendre yàlla, parce que mooy ñaari jéego yi nga xam ne toujours moom ngay doxee, tibb ci sharia di ci settantal ba mu yóbbu la ci li nga xam ne mooy xaqiqa. Moo tax amul benn acte bu am ci sharia boo xamante ni amul explication am ci xaqiqa, amul, parce que sharia mbubb la. Mbubb nag balaa moo mën a tegu fenn, jëmm dafay nekk. Xaqiqa nag mooy jëmm jooju. Jëmm jooju nag dañ la si eggale, mais jëmm jooju nag benn jëmm la. Xaqiqa buñ ko bëggee tënk mooy baatu Allah, jeex na effectivement.
Mu am ñetti nafs yoo xam ne souvent dañ koy wax.
Effectivement.
Nafs amara bi suu'i, nafs lawaama ak mutmainna. Muy process boo xamante ne tous ces gens là ñi nga xam ne dañ nekk ci trajectoire bi bàyyi nañ ci xel process boobu noonu.
Waaw, parce que loolu sax mooy essence su mbir mi, c'est-à-dire dafa am nafsul amaara bi sooy, mooy nafsu boo xamante ni nit ki day def lu ko neex. Su defee lu ko neex ci mooy lan? Mooy fexe toujours di ancré wu ci li nga xam ne mooy son ego, c'est-à-dire Day fexe toujours di gën a jafandiku ci àdduna, ci loo xamante ni borom bi digal na ko ko wala ñàkk tere na ko ko, wala ci loo xamante ni day lor nit wala du ci lor nit, moom lijjantiwut loolu. Nafsoom laaj na ko, dina ko def, te su ko defee ba noppi amul regret. Xalaatu ci ne ah, lii day waruma koo def di rëccu, déedéet. Kookoy nafsul amaaratu bisu. Waaye su évoluer tuuti, di nga gis ni dina dem ba si kanam rëccu la Yàlla di dugal ci moom. Rëccu boobu nag ci lay jëlee conscience.
Ku Yàlla nar a baaxal ci lay def ci yow rëccu.
Bien sûr, loolu da ñëpp a baax, wax dëgg neex Yàlla.
Kenn bonul, bon ak bon ak bon ak baax yëpp c'est relatif, effectivement.
Waaye ala kulli xaalin da ngay gis ne kay dina am rëcc boo xam ne ëllëg dina ne ah, lii de waruma kaa def. Su boobaa dina mën a saisir, ressaisir waat, delluwaat ci Yàlla, tuub ngir gën a mën a set, gën a mën a oyof pour faire son voyage spirituel. Waaye nag am na ci koo xam ne Yàlla muccal na ko ba charge yooyu Iblis bëgg kaa chargé, parce que comme li ma la wax rek, Iblis lañ ko foog benn créature boo xamante déedéet, Iblisu dafa jaxasoo ak nit comme ni deretam jaxasoo ak moom. Xam nga loolu la ñuy wax. Parce que baatu Iblisu boo ko jëlee nga xisaab ko, su ma juumu daf lay jox 343, des choses comme ça. Waaye mi ngi tolloo nit ak baatu jismi di firi sa jëmm. Kon Iblis mooy sa jëmm, mooy sa nafs. Kooku nga war amal pour def ak moom jihaad, mooy jihaad bu mag bi. Moom la Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam doon la wax noonu la jihaad bu ndaw bi jeex na. Ban jihaad moo des? Mu ne jihaadu nafs. Jihaad bi nga xam ne ruux moo ko war a def digganteem ak li nga xamante ne moom mooy nafsu. Mais ruux kon foog nga jox ko arme bu mu mën a xeex ak seytaane. Parce que seytaane moom am na arme. Parce que Yàlla moo ko kattanal moom Iblis. Ngir lan? Mu mën a teg ay épreuve yoo xamante ni il faut que nit ki kon mën a am arme ci wàllu ruux. Ngir lan? Mën a affronter kooku nga xamante ni moom la war a xeexal ngir gañe ko. Ngir lan? Mën a libre ci dundam ci wàllu leer moom.
Arme boobu mooy lan?
Arme boobu mooy leeru maarifatu billahi, mooy leeru Yàlla. Mooy leer ba nga xamante ni soo ko amee la la Yàlla di junjoo ci suratul Fatxi. Huwa allazi, mooy ki nga xamante ni anzala sakina, moom mooy wàccee li nga xamante ni leer ci xolu jaam bi wala ci ruuxu jaam bi. Ngir lan? Li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Ngir lan? Yokku sa imaan, yokk ko ci lan? Beneen imaan ba nga xam ne njëkkoon nga ko am. Aha, parce que nit ki fekkoon na mu am lu mu xam ci sharia, di dund sharia, di moytu lu mu mën, waaye nag doyul pour daan Iblis. Parce que Iblis du di nga gis koo xam dina jub, mais ba léegi eggagul ci Yàlla. Parce que Iblis am na fu mu ko kalee ba léegi. Léegi arme boobu mu lay jox, leer boobu boo ko amee, moo lay bousculer ba sa ruux mën a am capacité affronter Iblis ci mboolem terrain boo xamante ni yóbbu na ko fa. Moo tax xam-xam yi ñaar la: zahir ni ma amee, baatin ni ma amee. Ni ñu koy waxatee, Yàlla wax na ko fële ci ndeysaan, mi ngi naan allama bil qalami, waaye allama al insaan maa lam ya'lam. Am na xam-xam boo xam ni xam-xamu kayit la. Da ngay dem ñu jàngal la ko big fay nga comprendre ko tari. Waaye allamal insaana maa lam ya'lam am na. Muy xam-xam boo xamante ni xam-xamu leer la. Te ci xam-xam boobu nag ci nga mënee sukkandiku ba mën a gën a sax comprendre allama bil qalam lu mu doon. Kon
Mooy alam, mooy téere alxuraan bi. Ci xam-xam boobu nga mën a sukkandiku ngir gën a mën a comprendre lu mu doon.
Mais bu baax, parce que qad jaakum min Allahi nuurun wal kitaabu. Yàlla mu ne leer sax la njëkk a wàccee, wal kitaabu, téere soog a ñëw. Waa xoolal, bu fekkee Yàlla leer la njëkk a wàccee, téere soog a ñëw, man ma ne damay jël téere bi bàyyi leer bi, ndax téere bi dina leer ci man? Yaakaaruma ko. Kon da ngay fexe noo jëlee ci leer bi, niitee ko téere bi, pour que Yàlla lu mu wax mbooleem nga xam fan la waxee, nga mën ko faa déggee, mën ko faa dundee.
Moom la ñuy wax xam ma njëkk soog a pare nga doog ma jaamu.
Yow ñëw nga ci lépp. Loolu mooy essence bi. Kon xam-xam boobu mënut ñàkk. Parce que Yàlla moo bind doomu aadama, programme loolu ci moom. Kon nit bu fekkee ni mooy na programme boobu rek, dafay dévier lu bëri ci cheminement am ngir dellu ci Yàlla. Parce que nag inna lillahi, ci Yàlla lañ jóge, waaye wa inna ilayhi rajiun. Léegi ilayhi rajiun boobu nit ñi foog na ne mooy uniquement soo deewee ñu gas bàmmeel dugal la ci. Déedéet, nit ki war na fexe ba dellu ci Yàlla fekk ni mi ngi dund, balaa ñu lay jébbal sa borom, parce que fee moom mu neex la mu naqari lu dañ lay suul.
Dellu si Yàlla googu nag moo tax sax yenn saa yi nga mën a am, mën a gis leneen lu romb leneen, nit tooj la, mais nga mën a comprendre ni ah, du kii de, kii du ci dara, en fait Yàlla rek a fi nekk finalement.
Waaw, loolu moo ñuy delloo ci li ngi doon njëkk a dugg, mooy julli bi. Parce que bu fekkee xës nga ba connecté wu ci kenn Yàlla ki, koo gisati rek nga gis lii Yàlla ci moom. Koo gisati nga gis ni ko Yàlla bindee, ni Yàlla defee laa ilaha illallah ci moom. Waaye koo gisati nga gis ni Yàlla taarale jëmmam ji ci Muhammad rasulullah. Kooku ndax dina defati loola naqari? Déedéet. Donte day nekk loo xam ne lu métti la ci wàllu nafsu, Mais dootoo gisati ni moom moo la ko def, Yàlla ngay gis ni moo la ko def. Yonent Yàlla Iisaa jàngal nañu ko ba mu demee ci waa ji, waa ji dóor ko mbéj ci benn lex bi, daf ko tàllal beneen lex bi ne ko dolli, parce que loolu naqar la ci ñiy xool, waaye moom lu neex la ci xolam, parce que xam nga la moo tax gisatul jëmm ki ko mbéj.
Ak a jafe yeeg.
Ah oui, jafe na lool, jafe na lool.
Ñu mbéj la, nga joxe beneen mbéj bi.
Waaw, jafe na lool.
Beneen lex bi.
Waaye nag egguwaay la, egguwaayu ka nga xam ne mooy dund dëggantaan maqaama laa ilaha illallah, muy dara nekkul fi lu dul Yàlla.
Dëgg la.
Loolu nag lu jafe la. Moo tax ñoom dañ leen di faral di am yu ñuy wax, waaye bàyyil xel, ñoom sax dañ koy jàngale. Da nga dégg la naan ñoom au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Déggal wax ji, au nom du Père. Xam nga yow, képp ku ñëw ci àdduna am nga baay. Yaa ngi dégg? Mais ni nga amee baay ci jëmm ji, noonu la ruux amee baay bu ko war a jur. Au nom du Père, kon nga war a wut bàyyi ruux boo xam ne moo war a jur sa ruux bi.
Mooy Saint-Esprit.
Moo déedéet, bu la juree ba pare. Au nom du Père nga am bàyyi ruux. Du Fils, yow nga fas yéene doon doom ba nga xamante ni yaay doomu ruuxam. Doomu ruux nag ak bàyyi ruux, lan mooy connexion bi nga xam ne moo leen di lié? Mooy au nom du Père, du Fils, li ngi topp Saint-Esprit. Mooy xel mu sell ba nga xamante ni moom mooy dox seen diggante. Lan moo ko tënk nag? Mu ne amen, amaanatu. Mooy firi lan? Kóolute.
Mooy islam, mën nañ ko tekkee ça, la soumission de la créature.
Effectivement.
En lii nii, en son créateur.
Jeex na. Mais islam dañoo war a xam ne am na fu mu tollee woon doon leer, am fu mu tollee doon jëmm, doon liir, am fu mu tollee doon waxambaane, am fu mu tollee nag doon góor bu mat sëkk à l'âge adulte. Voilà, mooy kon dafa jóge ci maam Adama, évoluer ba ni mu eggee ci ki nga xamante ni mooy kan? Muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy gën di dem. Moo tax loolu beneen domaine la, fa ngay jàngee juróomi alquran yi Yàlla tudd ci alquran, bu xam ne benn bu ci nekk rek période la, étape la, waaye niveau la ci développement bi nga xamante ni mooy développement islam, waaye ci yow mii nit, ci sa wàllu bopp, ci sa cheminement, ci sa diggante ak Yàlla.
Kenn Yàlla gi tamit daf may réfléchir loo ni nii. Boo nekkee man, ma nekk yow, ça veut dire que finalement lu ma def sama bopp laa ko def.
Axankay, parce que li ko loolu Yàlla wax na mu ne man amila salihan fa li nafsihi. Képp koo xam ne jëf na donte lu baax la, fa li nafsihi, boppam la ko jëf, la ko def. Ci moom lay dellu. Waaye wa man asaahi tamit fa alayha, képp koo xam ne def na safaan bi, maanaam lu bon, comme ni nga koy waxee. Donte lu bon tamit c'est relatif, perception la. Mais kii def moom ginnaaw ba jàppee na ko lu bon, fa alayha, dañ koy jëlaat yen ko ko. Yàlla nag bu la yenee ndey say jëf ju bon, dama ragal jëf yi moom bu diisee, faw mu jox la jëmm joo xam ne di nga mën a antan jëf yu bon yooyu nga xam ne moom nga yenu. Waaye damay ragal nag Yàlla moom du toroxal li nga xam ne mooy jëmmi yonent bi. Loolu sikk amut ci. Moo tax nga dégg yamal xiyam ñu ne la nit ki suy dugg safara, ndeysaan, Yàlla dafay soppi jëmmi ji, soppi jëmmi Muhammad bi, jox ko beneen jëmm boo xam ne du jëmmi Muhammad. Jëmm jooju nag moom moo yenu mboolem loo xamante ni mbugal la luy bàyyeekoo ci Yàlla. Lu xaw a délicat la nag. Waaye nag ah.
Dégg-dégg la laaj.
Waaw, laaj na dégg-dégg, laaj na ilmul yaqin, laaj na aynul yaqin, laaj na xaqul yaqin. Xaqul yaqin bi nag xam naa ne sax day doy waar. Waaye dund bi nga koy dund rek, xàmmee mboolem koo xamante ni mi ngi dund lu mel noonu, nga xam la ko ci yóbbee, dina doy pour xaqul yaqin. Waaw, dina ci doy, dina ci doy, dina ci. La ma la waxoon ci njëlbeen rek, benn bind kese la, muy baatu laa ilaha illallah. Léegi nag xam nu ko Yàlla bindee dans l'univers, parce que dama ne adduna bi alwa la, alwa la boo xamante ni ci la Yàlla bindee laa ilaha illallah. Yow nit ki ci wàllu boppam alwa nga, parce que yow yaay adduna bu mag bi. Donte nag tu es en miniature, yaay dox ci adduna bi, mais en réalité yow yaay adduna bu mag bi, parce que univers yeeg galaxie yi yëpp mi ngi ci yow. Kon war bu nekkee ci alim bii dañ cey bind laa ilaha illallah, war ngaa mën a xamit yow nit naka la kàddu laa ilaha illallah boobu nekkee ci yow. Te sëriñ loolu lay amal njëriñ taalibe, moo lay pousser ci réflexion yu profonde yooyu ngir nga mën a accéder ak ci li nga xamante ni mooy dëggantaan allahu bi nga xam ne mooy daaneel sax baatu laa ilaha illa allahu moom la mujj.
Nga xam ne moom rek a fa nekk, moom rek a fa nekk. Donc moom la ñuy xool ci mbindeef yi. Ba bëggoon wax ci expérience de tous les jours, ah jotuma peut-être brosser partie boobu noonu. Yow da ngay yëngu ci wàllu médecine et tout ça. Est-ce que finalement liggéey bi yoon la pour yow, pour ngay ci liggéey gi sax da nga ciy dund lool, da nga ciy dund laa ilaha illallah?
Ahankay, mënul ñàkk, parce que comme la ma la wax rek, privilège la. Loolu nekkul sax loo xam ni ndam la wala ñu kii, déedéet, waaye privilège la boo xam ne dama gëm ni Yàlla mi ñu koy defal, parce que di liggéey ci jëmm yoo xamante ni jëmm yooyu la Yàlla jël Yëkkati leen ñu nekk niveau boo xamante ni waaw, Yàlla daal amul lépp loolu si waxin. Wax dëgg neex Yàlla, boo delloo di liggéey ci jëm yooyu, quel que soit nag profession boo ci mënti def, su nekkee tuuti am nga tuuti spiritualité, di nga ci mën a jàngee Yàlla bu xóot, bu sori, bu sori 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 sori. Waaw, waaye nag comme la ma wax rek, en dehors de maladie, comme ni nga ko xamee dans le domaine scientifique, feebar bi lii la, symptôme yi lii la, traitement bi lii la, dafa am leneen looy yëgaat, parce que aussi feebar ay façon la. Te bëri na kuy indaale feebar physique, indi ay symptômes, fekk ni en réalité feebar boobu noonu dafa am cosaan foo xamante ni médecin eggut fa, médecin zahir, waaye médecin wu baatin yaa fa egg nag, muy ruux. Bëri na feebar boo xam ne foofu la cosaanoo, manifesté wu di manifesté wu di manifesté wu ba egg ci li nga xamante ni moom mooy jëmm. Mais nag loolu aspect scientifique bi moom duggul ci loolu, moom ay garab ak i perfusion ak opération la xam. Waaye nag fekk na ne nag bëri na kuy jàmbat, fekk la ngay jàmbat cosaan bi ruux la. Moo tax nag ci ni ngay jëflante ak maladie, des fois mënul ñàkk nga yëg ci Yàlla, gis ko fa ci ay aspects yu bëri, ci kenn ku ci nekk la muy indaale, ak sax kenn ku ci nekk ni muy dundee li nga xamante ni moom moo ko dal ak la ko Yàlla teg.
Benn jour mës naay waxtaan ak sama benn tata boo xam te ne daf feebaroon. Ma ne ko boo sañoon daal da ngay jël astaghfirullah nga koy def souvent, parce que dëgg la, am naa yëg-yëg ni parfois ruux bi moom mooy feebar. Et est-ce que ruux bi feebar du am jeexital sax yenn saay ci jëmm?
Dafa bokk ci remède yi nga xam ni mooy remède yu gën a universel, istixfaar boobu nga xam ne moom nga ko digal. Waaye la may faral di wax toujours, baatu istixfaar wax la, kàddu bi ñuy wax la, te xaw nañ ko ñàkk dégg tuuti, parce que Yàlla moo waxoon jaam ñi ne leen istaghfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom. Ñun nag pour jéggalu suñu borom, ñu jël baat ba Yàlla utiliser mooy istaghfiru ba tëgg ko ne lan astaghfirullah, kon man maa ngi jéggalu sama borom. Mais Yàlla ndigal boobu mu ñu jox ne ñu istaghfiru, ndax lu làmmiñ kese di wax la naan maa ngi jéggalu? Ndax ki la koy jàngal, borom Laxdari, daf lay wax ne la jéggal ay étape la. Bi ci njëkk mooy lan? An nadamu ala ma faata, nga rëccu ci li nga xam ne moom nga weesu. Ba pare an niyatu an laa yaawda ila zanbin, nga am yéene ni dootoo dellu ci ñaawteef ba tax ngay jéggalu. Fi ma baqiya min umurihi, ci li des ci sa dund yëpp. Waaye yamu ci de, nga jéggalu ngir sa làmmiñ rek, wax bu dul dëgg biñ ci wax. Mu ne loolu doyul, da ngay bàyyiwaale jami al masiyatu, mboolem ñaawteef boo xamante ni yaa ngi ko doon def, in kaana mutalabisan biha, bu fekkoon ni ko sax nga ci def ba nga ko doon def. Kon jéggalu dafay nekk loo xam ne mooy carrément nga bàyyi mboolem charge bu lay diisal, nga jël ko wan ko ginnaaw ngir oyof ci wàllu Yàlla mën a xuus.
Yenn saa yi nit ñi ngay tooñ nag, est-ce que tooñeel boobu nag naka lay demee?
Ah kay, parce que tooñeel boobu moom, baatu maa ngi jégalu nekk sa ruq rek naan astaghfirullah astaghfirullah, eggut foofu de. Parce que nit bu nekkee ne da nga dem nga juum ci moom, moom rek nga mën a dem mu jéggal la. Dafa am loo xamante ni
Maanaam loi universelle la, boo tooñee nit da nga koy Day fayu.
Mënul ñàkk. Mënul ñàkk, non, waxuma day fayu sax.
Day en fait, je veux dire, dañ la koy delloowaat daal, comme kennal Yàlla gi, pour dellusiwaat ci kennal Yàlla.
Ahan kay, parce que tey bu nekkoon ni nit ki nga taxaw ci kanamam, ki taxaw sa kanam, am nga loo xàmmee ci moom, waroon ngaa mën a jombale tey jii nii ngay yëkkati lu métti di ko teg ci jëmm jooju ba tooñ di ci am. Parce que comme la ma la wax rek, gisatoo jëmm ji, waaye yaa ngi gis Yàlla ba ne ci moom, yaa ngi gis yonent ci bañ ko tëggee, yaa ngi gis laa ilaaha illallaah bañ ko tëggee. Kooku war ngaa jombale sa bopp yenn jëf yi ba tooñ di ci am. Ginnaaw ba nag gis-gis bi eggut foofu, moo tax boo juumee ba tooñ ko, Yàlla day bind. Waaw, dañuy bind, dañuy noté. Day nekk loo xamante ni su la jéggalul, xolam feex ba nee la jéggal naa la, ala kulli xaal day nekk bind boo xam ne day des. Te moytul bind yooyu, bi ñu ko yàggee bind, bu yàggee bind yooyu la ñuy jël yan la ko, nga mujjee doon bind ya, te loolu lu doy waar la.
Nga mujjee doon bind ya, nga mujjee doon li kii di wax ku ñuy sex finalement. Maa ko doon reetaan benn jour. En tout cas doy na waar, c'était un plaisir. Li ñuy waxtaan nag, wax dëgg Yàlla, du fi jeex, parce que Yàlla moom fi ñu koy rootee du jeex, ah fi ñu koy taataanee tamit du jeex. Mais xanaa rek ñu yem ak yéen fii nag. Kon beneen numéro, Cheikh Abdou Ahad, xanaa ma may la rek nga jox sa dernier mot.
Ahankay, di nuyooti, di ziyaare suñu ay sëriñ, suñu ay sang, Mawlana Cheikh Omar mi nga xam ni kooku amuñu fayam, parce que daf ñëw fekk foo xam ni waaw dafa sori woon lool, mu xëcc ñu nag. Wax dëgg neex Yàlla, sóob ñu ci géej goo xam ni wax dëgg neex Yàlla géeju leer la, géej goo xamante ni la ñu doon sàkku bëggoon ko ci Yàlla ak ci yonentam bu tedd bi ak Cheikh na Ahmad Tidiane yi. Wax dëgg neex Yàlla, daf ñu ko yombalal loolu, wan ñu ba wan ñu ni géej boobu suñu jëmm la nekk. Wala ñu soxlaati ci Yàlla, dañ koy xool ci suñu bopp, xool ko suñu biir, xuus ci suñu bopp pour mën a am accès ci loolu. Waaye tamit di ko xaasal tamit nuyoo sëriñam Mawlana Cheikh Pathé, comme ni nga ko waxee sànq, di góor ci kenn ci ki ñi nga xamante ni ñoo yore liggéeyu jamono ci wàllu leeru Yàlla. Loolu la Yàlla dogal, parce que kenn ku ci nekk am nga ay këru diine yi bëri nañ, kenn ku ci nekk amoon nga sa ay nga liggéeyal Yàlla lu kawe loo xamante ni ba tey loolu mi ngi fi te du mos a fay. Waaye nag liggéey boo gis rek fondation la, tabax étage la. Waaye nag ginnaaw ba liggéeyu Yàlla amut fu mu yem, kon faw mu am ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëw yeggale tabax bi rek, gën a taaralaat tabax bi, mbir mi gën a jëm kaw, gën a neex. Waaye mag ñi ñooy fondation, wax dëgg neex Yàlla. Moo tax kon Mawlana Cheikh Alhaji Saïd loolu moo nekkoon mbiram. Waaye nag mi ngi bokk këru ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari, moom mi nga xam ne ci jamono moom lañ dénk li nga xam ne mooy fuyudaati, mooy saahibul fuyudaati rabbaani. Imam mu nekk koo xam ni waaw jamono bi jamonoom la. Ku bëgg dégg leeru Yàlla boo mësta dégg, mosoo ko xam, kër imam ngay ñëw. Loolu la Yàlla dogal. Di ci xaasal tamit xalifaam bu tedd bi Mawlana Cheikh Jamal Abdourahmane Bari, nga xam ni jamono ji moo taxawee taxawaayu imam. Wax dëgg neex Yàlla, di tëjee foofu suñu kaddu, di la jaajëfal bu baax, di wax ni kontaan nañ. Émission yu mel nii bu nekkee ni Yàlla dogal na mu bëri ci dëkk bi, xëy na mën nañ wax ni bëri na yu ñaaw yi ñuy gis, yu bëri dina dàkku, parce que nit ki dina am leneen lu mu comprendre ci diggante moom ak monde bi muy dund. Moo tax lu ñaaw du bàyyeekoo ci moom mukk di dem ci li nga xamante ni moo ko wër.
Mooy li Cheikh Saïd doon wax, dafa jot, Yàlla moo koy rëddal boppam. Ruux yi ñoo nam xam Yàlla. Donc ñu ngi koy yemale fii et on espère vraiment que cette émission là vous a été utile, nekk na loo xamante ne am na benn utilité pour yéen. Di leen jox kon dox daje ci beneen numéro, c'est-à-dire.
C'est-à-dire.